Asalaamaaleykum. Ñu ngi nuyu ñëpp, di sant ñëpp, di baalu ñëpp aax te di leen balaax, tey ñaan Yàlla mu boole ñu jéggal. Tey dañ fi doon indi aw jàngat wu jëm ci réew mi ak fi nga xam ne fa la toll. Ginnaaw bi nga xamee ne élection législative yi Yàlla dogal na mu jàll ci jàmm, donte sax am na ay xeetu violence yoo xam ne amoon na ci jamonoy campagne yeeg xeet yooyu. Waaye macha Allah, di sant Yàlla, di rafetlu bu baax lépp rek, ndax soo xoolee mbir yi ni mu demee nii léegi ak dal gi nga xam ne moo ci am par rapport ak li nga xam ne moo daan am, di ngeen gis ne ak coppite am na, te loolu it sant Yàlla la. Li ma ci ëppal solo nag te gën ma cee ñor mooy jamono bii ci ginnaaw ñu ngi doon def benn jàngat di ci wax loolu, di wax ne réew mi ngir mu mën a dal politiquement dafa am loo xam ne moom lañ fi war a jële, mooy li ñuy wax politique politicienne. Nga xam ne gi nga xam ne moo fi nekkoon, nga xam ne ñu ci bari politique dañ ko defub liggéey, jàpp ne làmmiñ wu neex ak wax ju neex la ngir fexe di nax nit ñi, ngir di mën a dund seen kaw. Loolu nag mbir la moo xam ne na mu mënoon a nekkee ci jamono bu njëkk ba, ci jamono bii ñu toll moom lu mën a xew loolu day weesu. Loolu moom woon ni na sax laay wax. Am na ci loo xam ne ku koy defati ku ne mënta nekk lu nëbbu, te ku koy defati ku ne it dana feeñ, ndax jamono bi moo fi toll. Ndax bañ dalee wax ne ci jamonoy dëgg lañ toll depuis 2015 2016 ñoo ngi koy wax. Léegi dem naa ba gis sax ñi nga xam ne ñoo nekk ci politique bi ñoom seen bopp ñoo ngi koy wax. Kon xam nañ ne kon mbir yi fa mu nekkoon nekkatu fa. Te it politiciens yi nañ daan doxeek askan wi, yaakaar naa ku suivre ginnaaw bi élection yi weesoo am na loo xam ne gisal nga ko ci sa bopp. Ndax gis naa ci internet bi yenn politiciens yi di wax ne dañoo jëloon seeni alal def ko ci nit ñi, ñenn ñi sax ñu ne ñoom dañoo jëloon ay oto di ci dugal nit ñi di leen yóbbu ngir ñu votel leen. Waaye nit ñi suñu demee ba yegg sax duñ leen votel, ñañ bëgg a votel ñoom la ñuy votel. Kon nga gis ne mbir yi fa mu nekkoon nekkatu fa. Ndax bu njëkk ba politiciens yi ñoo daan nax nit ñi, mi askan wi. Ñu dem ba léegi nag askan wi ñoom ñooy nax politiciens yi. Da ngay jël sa alal jox leen, ñu jël lekk. Soo demee ba bis ba ñoom ñu woteel ki ñu bëgg a woteel. Loolu nag suñu demee ba seetlu ko, nit ñi war nañoo mën a xam ne kon fa mbir yi nekkoon démb ak bërki démb nekkatu fa. Ndax bu njëkk ba dañ daan fowee nit ñi ci ay discours yoo xam ne daanaka amul benn sens boo xam ne am na ko. Li ñu wax rek nit ñi yuuxoo, waaye dem nañ ba gis na léegi nit ñi li ñuy yittewoo te soxla ko mooy koo xam ne day ñëw wax leen lu ñu mën a xam. Ndax bu njëkk ba loolu waxoon nañ ci télé bi depuis 2016 ci émission boobu nga xam ne moom lañ doon def ak Tunkara ci Sénégal sa kanam, di wax ne gars yi yi nga xam ne ñoom bugguñ waa réew mi xam ci dara, suñ koy wax ci tubaab yi ba suñ koy wax ci tubaab lañ koy wax, maanaam ci français lañ koy wax. Waaye yi nga xam ne nag bëgg nañ waa réew mi xam ko, suñ koy wax dañuy fexe ba wax ko ci wolof, comme publicité yi nga xam ne daal nañ ko def ci ay planning familial ak xeet yooyu, nga xam ne loolu mooy li nga xam ne bëgg nañ waa réew mi dégg ko xam ko. Waaye yi nga xam ne nag ci mbiru réew mi la, li aju ci wàllu réew mi ak alalu réew mi ak la ca topp, loolu moom ci làkku tubaab lañ ko daan wax, donte xam nañ ne lu ëpp ci nit ñi dégguñ tubaab. Waaye gis nañ ne comme lu mel ni yenn parti yi nga xam ne ñoom ñoo fi nekk léegi, surtout ñi nga xam ne yu bees yeeg yooyu, fexe nañ bay wax ak nit ñi ci wolof. Comme ni soo xoolee léegi, mais léegi soo xoolee champ politique bi bëri waa na ci loo xam ne maanaam nit ñi dañ leen cee yee ci di wax ak ñoom ci wolof, di wax ak ñoom ci li nga xam ne moo jëm ci réew mi te li nga xam ne tamit moo aju ci réew mi, ba nit ñi ñoom ci seen bopp léegi lu ci baree baree bari dañ cee yeewu te dañ ko xam ci domaine yu baree baree bari. Soo xoolee problème yu mujj rek ci entre 2021 ak 2024, problème yi nga xam ne am na fii ci affaire Sonko yi, problème yooyu tax na ba ñu bari sax même ba ci wàllu droit wax lu baree baree bari dañoo dem ba miis ko, mu dem ba seeni nopp miin ko, ba nga xam ne am na ci loo xam ne dañ koy mën a xamal ñoom seen bopp. Kon da ngay gis ne mbir yi moom dëgg-dëgg fa mu nekkoon démb ak bërki démb nekkatu fa. Te léegi nit ñi li ñuy wax politique da leen a intéressé te dañ koy lijjanti. Te bu njëkk ba presque jeunesse bi loolu ñoru leen woon.
Amuñ woon benn conscience bi. Seen xel ubbeekuwul woon, yeewuñu woon ci yenn yi. Ba nga xam ne rek ñoom dañ daan def ci misaal, maanaam yenn yi dañ naan politique moom nañ ko bàyyi politiciens yi, ñun ñu nekk ci suñ bopp. Alors que politique bi mooy ni ñuy gérer dëkk bi ci boppam. Képp ku bokk ci dëkk bi da nga cee am wàll. Moo xam ngay góor, moo xam ngay jigéen, moo xam ngay mag, moo xam ngay ndaw. Te léegi loolu da ngay gis ne dafa commencé di am. Da ngay gis suñu yaay yeeg yenn maire yi sax léegi dañuy tàmbali maanaam di wax ci wàllu politique bi, di ci waxee noo xam ne soo leen déggee da ngay xam ne ñii dëgg-dëgg xam nañ li xew. Kon macha Allah, loolu tamit sant Yàlla la. Te loolu rek moo fi mën a jëlee li ñuy wax la politique politicienne. Mu nekk benn politique boo xam ne daanaka ci xeetu naxaate rek la tegu. Saa yoo amee soxla ci nit ñi, ñoo fexe ba dagaan seeni baat, soo noppee dellu ci sa bopp, nekk xaalisu réew mi ngeen jël ko di ko pasar pasaree, di ko paccoo. Mu mel ni réew mi dafa am ñaari réew, dafa am réewum ña nga xam ne ñoo nekk ca kaw, am réewum ña nga xam ne ñoo nekk ca suuf. Ña nekk ca kaw yor alalu ña ca suuf te duñ leen ko jox. Ña ca suuf ñoom ne ah, comme ñun kat ñun boolewuñ ñu ci réew mi, ñun nañ fexe ñun xool nu ñuy lijjantee suñu bopp. Moo tax soo ñëwaan ci réew mi, li nga xam ne moo fi nekkoon ba léegi nii sax xam naa ne dañagu fi tamit, dafa mel ni maanaam ña ca kaw ak ña ca suuf dara boolewu leen. Ña ca kaw nga xam ne ñoo fi war a nekkal ña ca suuf, dafa mel ni ñoom seenub dund seenub dund la. Daa am sax benn barrière bu dox seen digganteeg ña ca suuf. Te loolu gis naa ne nguur gi nga xam ne moo fi nekk, am na loo xam ne su ko bëggee lijjanti foofu la war a njëkk a tàmbale. Dafa war a fexe ba maanaam gap bi nga xam ne moo doon am wala barrière bi amoon diggante ña nga xam ne ñooy jiite ak ña ñuy jiite, ñu fexe ba loolu dëñ. Ndax yooyu moo doon tax ba nit ki jàpp ne, wala boog nit ñi jàpp ne nit suñ ko falee ministre dafa war a nekk borom alal boo xam ne dangaa war a dem ci kanamam di torox loo ko nangam ngir bëgg mu jox la dara. Alors que ministre boobu salaire am képp la am, la muy liggéey ak alal jañ ko jox du pour moom, loolu pour waa réew mi la. Waaye barrière boobu wala barrage boobu su amee rek, ña ca kaw dañuy jàpp ne lañ leen jox ñoo ko moom, num leen soobee lañ ciy doxalee. Ña ci suuf jàpp ne ñoom ña ca kaw ñoom ñoo ñi yeyoo am loolu, suñ bëggee ci ñoom dara dañuy dem di toroxlu seen kanam ngir am ko. Alors que loolu du lu jaadu, te loolu lu war a dëñ la, ndax bokkut ak li war a am. Dafa war a leer ci ñëpp ñu xam ne ña ca kaw ñi ci suuf la ñuy liggéeyal. Ña ca kaw liñ am mooy seenu salaire ca la nga xam ne moom la ñuy liggéeyal ña ca suuf. Alal ji nga xam ne moom lañ leen di jox muy seeni budget, loolu pour liggéeyal ña ca suuf la. Kon ña ca suuf war nañ cee gis seen bopp, war nañ cee yëg seen bopp. Loolu mooy li nga xam ne mbir yi dëgg-dëgg noonu la war a demee. Te su ko demeewul rek échec la. Te su ko demeewul it, nam daan demee ci bu jiitu nu ko raw lay demee. Maanaam opposition bi nit ñi di opposé wu ci lu jiitu, opposition bu ko raw moom la ñii di gis su loolu amut. Ndax ci jamono biñ toll la, jamono bii jamonoy dëgg la, jamono yeewu la, am na loo xam ne mënatul nekk. Incha Allah loolu yëpp day gën a leer ci kanam. Moom kay dañ fiy nekkal waa réew mi nekk ci jàmm, suñ fi nekkalut waa réew mi nekk ci jafe-jafe. Mbir yi ci jamono boobu lañ toll. Man nag comme ni ma ko waxee woon ci jamono yi ci ginnaaw di wax ne damay observer. Damay observer mooy lan? Ay nit mënuñ leen a fal 6 mois, 7 mois, nit ñi tàmbali naan waaw ñii defuñ fi dara, dëkk bi dafa nii, dëkk bi dafa naa. May leen loolu c'est très normal. Yaakaar naa man 2017, octobre 2017, defoon naa benn vidéo, vidéo 16, maa ngi ci doon wax loolu. Maa ngi doon wax ne ay nit suñu ñëwee bëgg a defar suñu réew yi, gën jaa néew maanaam 3 at, dina am 3 at yoo xam ne moom dana métti. Waaye nag suñ sa bàyyikoo, réew mi mën naa mel ni réew yi gën a développé ci àdduna bi. Ma ci jamono boobu maa ngi doon wax lu mel ni Suisse, nga xam ne maam noonu mu mel ci wàllu économie ak noonu mu dalee suñuy réew yi, noonu la ko mën a melee. Ñii nag ñoom biñ faloo dégg naa ñoom ñuy wax waxu 2 at, mais man sax 3 at laa doon wax, yoo xam ne lu mën a xew pour ñu mën a redresser yenn yi, defaraat ko ba mel ni mel, moom lu mën a xew mënta ñàkk. Ndax damay wax ne ku xam li xew wala boog yi doon xew ci réew mi entre 2000 ba 2024, ku ci xam dara wala nga xam ci lenn, Di nga xam ne loolu nit munu koo defar ci benn 6 mois, 7 mois. Man damay wax ne sax 5 ans sax maanaam tuuti na ci, su fekkee ne nit ñi sax dem nañ ba ci biir a biir a biir. Ndax ay jamono ñu ngi fiy tudd yenn scandale yi, nit ñi di yéemoo ko nangam. May leen di ah loolu de xëy na sax ñoom ñoo ngi koy tudd nii, nit ñi di yéemu, waaye dëgg-dëgg jafe-jafe yi ñoom liñ ci gis, ndax du ma wax sax liñ ci gis, waaye liñ ci wax bëriwul. Su fekkoon ne dañoo tàmbalee ci année 2000 yi ba léegi, ndax man Yàlla dogal na depuis avant 2007 fekk na may bàyyi xel détail yooyu. Daanaka ci laa dañoon sax ci ñi nga xam ne ñoo fi nekkoon ci yu baree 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 bari. Am na benn loi buñ fi defoon ca booba, mooy bi nga xam ne dañ doon fixer affaire oto yi naan moins de 8 ans, non, moins de 5 ans, moins de 5 ans. Loolu biñ ko waxee, loolu laa doon wax, may leen lii discrimination la, parce que su fekkee ne da ngaa nekk ci am réew moo xam ne ñëpp tolloowuñ doole, te réew ma nga bëgg a ñëw ne da ngay indi benn loi boo xam ne da ngay limiter âge oto yi, alors que am na ci ñoo xam ne dañoo nekkoon bitim réew, dañ daan def suñuy ñëw Sénégal, oto yooyu dañuy jël benn dawal ko indi ko fii, suñ ñëwee jaay ko, suñ waree dellu delloo ca, ak yu baree baree bari yoo xam ne daan na am. Nga ñëw léegi limiter loolu ngir bëgg a permettre ñeneen ñu mën a suqaliku ñoom. Ma ne loolu jafe-jafe bu mat sëkk la. Nit ñi doon wax naan dañu doon bañ comme oto yi di fi indi ay oto yu màgget nangam. Ma ne dëkk boo dem ci àdduna bi am na ay oto yu màgget. Europe ak États-Unis da nga fay dem fekk fa oto yu am plus de 60 ans di daw, oto yu am plus de 60 ans di daw, yoo xam ne léegi xëy na day nekk ay voiture de collection wala xeet yooyu. Waaye da ngay gis oto yoo xam ne am na 30 ans, te soo ko indi woon fii oto yu jag lay nekk, oto yu baax lay nekk, yoo xam ne mën nga koo jëriñoo. Ñu indi benn loi boo xam ne day limiter loolu, te suñ ko limiter ñi am benn doole bi képp ñoom ñooy mën a am ci oto yooyu. May leen loolu discrimination la, yaa ngi favoriser ñi am ci kaw ñi nga xam ne amuñu. Loolu discrimination la. Te gis naa ne loi boobu nga xam ne dañ ko fay defoon depuis ca booba, nguur gi loolu war na cee wax, ndax loolu lu mu war a dindi la, loolu jaaduwul, loolu discrimination la. Te loolu man ca booba laa ko doon wax, te bañ ko defee ca booba. Ki fi bàyyi ko bi mu ñëwee, man maa ngi doon xalaat ne sax moom loolu dana ko dindi, ndax loi boobu loolu loi bu discriminatoire la, jaaduwul. Ak leneen li nga xam ne dina tax ba waa dëkk bi mën a suqaliku, mën a moom seen bopp, rawatina ci wàllu dëkkuwaay. Da ngay gis ñuy créer ay loi ci wàllu di wàññi ay location. Xam nga nit mënul jël, mënul am alalam tabax këram, ci jamono bi mu ko tabaxee fekk na presque lépp dafa cher. Déjà terrain yi cheral nañ ko, te cheru terrain fii Sénégal, wàllu foncier, cher gi mu cher, képp kuy gis xam nga ne loolu après année 2000 yi la ci la tàmbali. Te nguur gi nga xam ne moo fi nekkoon ca booba da cay liggéey liggéey bu jéggi dayoo, nga xam ne bokk na ci ñi nga xam ne mën ngaa wax ne sax ñoom ñoo cheral lépp lu aju ci wàllu foncier sooy xool dëgg-dëgg, ndax boobu la commencé di cher genn cher bi. Ngay xam nga nit par exemple dëkk bu mel ni Sénégal bokk parmi les 25 pays les plus pauvres du monde, nga dégg ñu naan am na fa ay terrain pour dëkkuwaay yu fay jar 100 millions, mais loolu c'est extraordinaire. Am na fa terrain yu fay jar 100 millions. Mës naa gis benn annonce benn jour ci internet bi, benn kër bu nekk yaakaar naa côté Yoff fii nii, fi ñuy wax BCEAO yaakaar naa, am benn waay bi jaay këram wax ay 300 et quelques millions. Am benn waay bu def benn commentaire ci suuf ne waaw yéen Sénégal yéen lan moo xew foofu, yow li ngay jaayee sa kër gi soo ñëwee fii Californie Los Angeles mën nga fa am kër. Ça veut dire que yow kër goo xam ne mu ngi fii Yoff BCEAO ñu koy jaay ci prix boo xam ne yow soo demee ca États-Unis ca Los Angeles mën nga faa am kër. Te États-Unis mooy première puissance du monde. Ñun ñu bokk ci les 25 pays les plus pauvres du monde. Loolu ban explication la ci nit mën a joxe? Te yooyu yëpp soo xoolee mu ngi commencé ci jamono boobu. Te jubluwaay bi lenn rek la: favoriser alal, Ak alal ja nu mën a alaloo, ndax ku xam ci dëkk, ku xam dëkk bi depuis boobu ba léegi yi fi xew, am na yoo xam ne du la bett. Maanaam favoriser alal, soo xoolee sax moom moo loolu sax yàqu-yàqu, parce que boobu loolu laa ci doon wax. Yàqu-yàqu mërs yi dem na ba ci jikko yi, yàqu gi mu yàqu. Daan naa ko wax ay nit ca booba, di leen wax na leen yéen ñi nga xam ne daan ngeen faral di dox bien avant l'an 2000 ak ginnaaw l'an 2000, su ngeen ni su ngeen su ma leen boobu dama ko daan laaj ay nit, maam yàqu-yàqu gi entre avant l'an 2000 ak après l'an 2000, yéen ban jàngat ngeen ci def ak lan ngeen ma ci mën a wax? Ndax man dem naa ci ba dama daan wax ne su ngeen seetaanee clip musique avant l'an 2000 ak clip musique après l'an 2000, da ngay gis contraste bi bu baax. Te gis ngeen léegi fi réew mi toll, te li ko waral lépp mooy jikko yi nga xam ne moo fi nekkoon dañuy ñëw appauvrir nit ñi, indi ay loi discriminatoire, lépp loo xam ne nit ñi waroon naa mën a tax ñu garder seen ngor, lu mel ni am barab yu ñu dëkk, am dund goo xam ne dund gu yomb la, ñu fexe ba lépp jafe. Su lépp jafee nag, nit ñi kenn ku ci ne da ngay jug di lijjanti sa bopp. Moo waral ba sax soo gisee suñu sœur yeeg yi nga xam ne moo am léegi, maanaam ci yenn doxalini, loolu moo ko jur. Dem ba nga xam ne léegi jigéen ñi daanaka day mel ni maanaam nit ki nga xam ne maanaam pour nga mën a nga xam ne yow fi nga dëkk yaa ngi bëgg a wane nii wala nangam, te loolu pour nga bëgg ko faa nga am ci yoo tàbbi, parce que lépp a jafe. Waajur yi dañuy dem ba mënatuñoo téye seeni njaboot ci yenn yi. Du waajur yëpp nag la, am na ci ñoo xam ne lu mën a xew dañuy garder seeni ngor, mais da ngay gis ñoo xam ne sax loolu lañ leen xamoon, ci ngor lañ leen xamoon ak ci lépp, mais teewul dañuy dem ba seeni biiri kër yooyu daf fay tàbbi. Ndax munoo yor sa njaboot te la war ca ñoom munoo ko, ba pare nga bëgg caa boole di leen téye. Jafe-jafe yooyu yëpp loolu moo ko jur. Nga xam ne yàqu-yàqu yi nga xam ne moom la ñuy wax nii dafa am loo xam ne mooy cosaanam, mooy jafeel gi ñu jafeel dund gi. Dëkkuwaay jafe na ci maam cheral gi ñu cheral foncier bi. Bu njëkk ba amoon na lu ñuy wax ay location vente, te loolu gis naa ne nguur gi waroon na ko mën a defaat. Zone bu ci ne mën na fexe ba def ay location vente. Su boobaa prix yi du ñu yem, kenn ku ci ne fa mu àttan mën na faa dem. Waaye su boobaa location yi ñuy wax naan dañ koy wàññeek, nga xam ne bokk na sax ci liy participer wàññi location yi, bokk na ci liy participer maanaam di bokk na ci liy participer maanaam di cheral location, parce que soo ko defee dem ba ci kanam, borom kër yi dañuy gis ne ñoom duñ ci gis seen bopp, dañuy fexe ba ñooñu génn. Su ñooñu génnee ñu yokkaat ngir beneen loi su ñëwee, même suñu wàññee it wàññi boobu ñoom du leen affecté. Yooyu yëpp loolu moo koy jur. Alors que suñ defoon ay location vente, nit ñi mën a tabax ay kër jox leen ko, weer wu dee ñuy fay, boole ci nag ay loi yu dëgër yoo xam ne ki nga xam ne yow dañ laa jox kër te fayoo li ñu war a nga xam, su boobaa li ñu war a jëflante ak yow ñu jëflante kook yow. Su fekkoon ne dañoo def loolu, konoon lu baree baree bari dana wàññeeku. Fexe ba it maanaam wàllum paj mi ak wàllum njàng mi ñu fexe ba loolu yomb, rawatina fii jamono bi toll ak Sénégal li nga xam ne feeñ na fi ci ay ressources, nga xam ne lépp dafa war a bokk ci li lépp dafa war a tàbbi ci li nga xam ne day tax ba waa réew mi seenum dund yomb. Dafa war a mën a tax loolu yëpp day participer ci li nga xam ne day tax ba waa réew mi seen dund mën a ñoŋ. Ndax fi mu toll nii yàqu-yàqu yi ñuy wax ak yooyu yëpp, am na problème yoo xam ne suñ ko réglé yooyu yëpp day wàññeeku, yooyu yëpp day wàññeeku. Waaye liy favoriser xeetu yàqu-yàqu yi mooy inégalité bi nga xam ne day am entre ñi nga xam ne ñoo jiitu ak ñañu jiital. Mu mel ni léegi ña nga xam ne ñoom ñoo jiitu, ñañu jiital dañoo war a doon seeni jaam, ñoo xam ne dañoo war a ñëw wala boog seeni dakk ñëw di sàkku ci ñoom, di toroxlu ngir bëgg ñu am lu ñu leen jox, alors que ñañu jiital ñooñu seen salaire lañu war a am, te dañoo war a conscient ci ne ñoom waa réew mi la ñuy liggéeyal, te budget ya ngeen di joxit ngir mu jëm ci waa réew mi di tàbbi ci li nga xam ne day yombal seeni dund ci la war a jëm, day war a tàbbi ci li nga xam ne day yombal seenu nekkin. Wuuteeg la fi nekkoon nga xam ne da ngay nekk ci kaw jàpp ne lañ lay jox yow yaa ko moom, yaa ak say nit ak sa njaboot, alors que lañ lay jox pour waa réew mi la. Waa réew mi ñoom it ñàkk xam gi ñàkk xam dem ba jàpp ne ñun kat suñ bëggee am dara ci ñii faaw ñu dem di leen taggal seeni baay ak seeni maam ngir mën a am ca ñoom la nga xam ne moom lañ yor.
Alors que ñooñu la ñu yor moomuñ ko, lu loo xam ne la ñoom ñay dem di sàkku ak a toroxlu, ñoom ñoo ko moom. Te loolu nag fii jamono bi toll, su fekkee ne nit ñi jëmuñ ci, ñoom ñooy ëpp problème sax ña jiitu. Waaye sax macha Allah, ñoo ngi dégg ñoom kàddu yi nga xam ne moom la ñuy yëkkati di wane seen pas-pas ak seeni yéene ci réew mi ak waa réew mi. Kon loolu alhamdulillah, sant Yàlla. Te comme ñoo ngi wane ci seeni wax ne dañuy sóor Yàlla, di ko bàyyi xel ci seeni doxalin ak seen lépp, dem bay wax lu mel ni jub jubal jubanti, kon alhamdulillah, loolu sant Yàlla. Te képp koo xam ne dëgg-dëgg réew mi dalaa ñor, yow loolu da nga cee war a bég. Képp koo xam ne réew mi dalaa ñor, yow loolu da nga cee war a bég, ndax xam nga ne lii kat mooy tax ba réew mi fi mu war a jëm mu jëm fa, ni mu war a mel mu mel ko. Te yaakaar naa képp koo xam ne yow réew mi képp la ñor, képp koo xam ne day dox ci lii tax réew mi mën a mel ni mu war a mel, yow loolu dalaa war a neex, waaye nekkul loo xam ne da nga caa war a mer. Su fekkee ne nag lañ cay def lépp dañ koy teg ci yoon, nga xam ne nekkul loo xam ne ay nit ñooy ñëw di def su yoo xam ne naka su dul noonu la, wala mi am lu ñuy wax favoritisme, diw sama xarit la wala diw sama nangam la, am na loo xam ne su ko soxlaa dama koy gën a yombalal wala nangam. Ñu xam ne réew mi ñëpp ci bokk, ñëpp ci bokk yem, ku ànd ak yow ak ku ànd ak yow yëpp ci bokk yem. Li am solo rek mooy mbir yëpp nañ ko teg ci yoon, kenn ku ci ne lay àqam ñu fexe ba mu jot ci, loolu mooy tax ba mbir yëpp jàpp ni mbir yëpp yomb. Bëri na tamit ay agence yoo xam ne créé woon nañ ko fi entre 2000 ak 2024. Am na ci yoo xam ne man bu njëkk ba dama ci daan wax, loolu sax yàgg na, depuis loolu avant 2010 la woon. Yu bari dañ ko doon def, dañ ko doon def, nga xam ne dañ ko doon def des fois pour caser ay nit wala xeet yooyu. Yooyu yëpp gis naa ne nguur gi bëri na ci yoo xam ne war na koo mën a dindi, ndax amaluñu njëriñ. Yu ci bari ci yooyu mën nañ ko dindi, lañ ca daan def mu ne maa ñu jëmale ko ci li nga xam ne day tax ba réew mi dund gi di gën a yomb, dëkkuwaay gën fay yomb, leen lu mën a doon gën a jàppandi ci waa réew mi. Ndax dëgg-dëgg nit ñi loolu lañ soxla. Te gis nañ ne yaakaar bu yaatu la ñu am ci ñi nga xam ne ñoom ñoo fi nekk. Te yaakaar boobu ñu ngi ñaan Yàlla bañ koo tas. Yaakaar boobu ñu ngi ñaan Yàlla bañ koo tas. Ndax dëgg-dëgg ku xam li xew dëgg-dëgg fii ci réew mi ci at yi weesu, war ngaa xam ne kat ak fii jamono bi toll, waa réew mi am na ci loo xam ne nag wax dëgg Yàlla, maanaam war nañ leen cee yërëm, di leen ci bàyyi xel ngir seen dund gën a mën a dal, ngir seen dund gën a mën a ñoŋ. Te loolu it waa réew mi seen bopp toll nañ foo xam ne, wala adduna bi ci boppam toll na foo xam ne, maam ñii jiite suñ doxul jëm foofa, ñoom kenn du leen ëpp soxla, ñoom kenn du leen ëpp soxla. Te macha Allah, sant Yàlla, comme ñi nga xam ne ñoo falu, bi ñuy falu dañ doon wax ne mbiru anti système loolu lañ doon xeex. Te ñun it yaakaar naa ba ñuy wax ci loolu, ñuy suivre vidéo yi ñuy def depuis, maanaam depuis 2017 doon nañ ci wax ne am na loo xam ne suñ ko bëggee dañ koy déjjati sànni. Comme Yàlla dogal na ñoom taxawaay boobu lañ am, ñun loolu dañ ciy sant Yàlla. Ba noppi tamit di leen ciy encourager, di leen ci ñaax ngir ñu gën a dëggal seen bopp, gën a dëgëral seen bopp, bañ a ragal. Te ragal gi jamono bee ci ginnaaw am na ay terrain yu ñu fi doon wax, ay affaire suuf yu ñu fi doon wax ci Mbuurkaat. Maa ngi doon seetaan kenn bi mu ciy wax, muy lim ay tur ñi nga xam ne am nañ fa, waaye day lim ñoo xam ne ay politiciens lañ wala xeet yooyu, mu naa am na ñoo xam ne ay sëriñ lañ, mais xam nga ñooñu nanguwuñ leen tudd. Damay wax ne maanaam courage boobu foofu lay tàmbalee. Su ngeen wax anti système, na ma ko yàgg a waxee laa koy waxee, loolu duma ci jug mukk. Politiciens yeeg sëriñ si yeeg affairistes yi ñoo ci bokk yem, ñoom ñoo nekk ci système bi di ci jëriñu depuis toujours. Su fekkee ne dañoo def naka su dul noonu, ni ngeen di tuddee turu politicien tuddee leen ko turu sëriñ si, ni ngeen di tuddee turu politicien tuddee leen ko turu sëriñ si. Su ngeen mënta tudd turu sëriñ si, bu leen tudd turu politicien yi. Affaire ku ma am ndey ku ma amul ndey, loolu amul ci réew mi. Su fekkee ne ci dëgg la ñuy dox, fa ñuy tuddee ñee nañ fa tuddee ñëpp, fa ñuy tuddee ñële nañ fa tuddee ñëpp, ndax ñëpp a bokk yem ci réew mi. Ku def naka su dul noonu da ngaa def naka su dul noonu, ku jël alalu réew mi da ngaa jël alalu réew mi ak koo mën a doon. Ñu fexe ba leen lu ci ne ñu delloo ko ca fa mu war a nekk, kenn ku ci ne fa mu war a, kenn ku ci ne ca la mu war a yem mu xam ko te yem ca. Képp koo xam ne da ngaa jëloon alalu réew mi ci noo xam ne jaaduwul, wala ñu joxoon na alalu réew mi ci loo xam ne jaaduwul, ñu jëlaat ko delloo ko ci waa réew mi.
Dëgg-dëgg loolu mooy dëgg. Waaw, kon macha Allah, sant Yàlla, ñu ngi kontaan bu baax, di rafetlu bu baax lépp. Léegi nag, comme Yàlla dogal na nguur gi, suñ borom dogal na jox nañ leen majorité absolue foofu ca maam foofu ca assemblée. Kon nag li ci des mooy liggéey bi, donte xam nañ ne nag du yomb, waaye sant Yàlla, Yàlla na Yàlla def tawfiq bu baax. Ñu ngi nuyu ñëpp, di sant ñëpp, jërë ngeen jëf, wasalaamaaleykum.